Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di ndokkeel, di leen nuyu ak fooy mën na tey dégg sama kàddu. Tey nag may dalal góor Yàlla, di ku Yàlla may xam-xam ci ñaan Yàlla, di Cheikh al Murabbi, waaye di fajkatu aajo, di Cheikh Babacar Diankha, borom xalima gi. Wax dëgg Yàlla, di góor biir nag, ndax nee naa nit bu mënee faj aajo, Yàllaay ommat nit ñi jëmal leen ci moom. Diggante Siteu ak Tarkindaa bi, moom mi nga xam ne illicère lépp moom la ñu ngemm, ak Salif Sakho, l'actuel roi des arènes, di la choc des deux couronnes. Danañu ko waxtaanee, waaye dañu waxtaanee dëgg-dëgg, mbokk yi, dëgg-dëgg xam-xam. Cheikh Babacar, buur a ngi lay nuyu, bàyyi la ngeen ñëw ñooy sant ci biir Promédia ak Bour Gueweul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala maulana nabiyina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wasiran. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu lay ziar, di nuyu àddina bi yëpp, di nuyu Sénégal, di gërëm. Bismillah.
Sëriñ bi, ni ma ko waxee sànq, dañu jëm ci combat wu ñaari couronne. Siteu mooy empereur bi, Sa Thiès mooy le roi des arènes. Waaye di combat ñaan Yàlla, di combat baatin.
Waaw, sëñ buur, yaa ngi may waxaloo si combat boo xam ne ku ma jege, muy Siteu ak Sa Thiès. Siteu nekk mbër moo xam ne yàgg naa jëflante ak moom ci baatin, ci loo xam ne tey mooy première émission ba ma dalee ñaan Yàlla ba léegi, parce que képp ku ma xam, xam na ma ci ñaan Yàlla. Mais tey laa sugu mooy suma première site bu may génn ci internet bi.
C'est la première fois.
C'est la première fois. Waaye li ma mën a xam mooy, te man koo wax, te di ko wax sénégalais yi, te di ko wax Siteu ak Sa Thiès, mooy Siteu moom toog na ci gàllaaj, te gàllaaj gi mu toog gàllaaj gu wóor la, parce que suñ borom defal na ko gàllaaj, te Siteu ñaanlu na si kurus, te ñaan Yàlla kurus bu xasee dal, caaxaan mënu koo toj. Li may wax Sa Thiès nag mooy ne defar ngembam, mu defar bu baax. Bu defaroo bu baax nag, Yàlla mën na koo dimbale mu am ndam si kaw Siteu, waaye du yomb. Dana ñaan lu Yàlla bu baax a baax. Moom ak magam Balla Gaye yëpp, buñ bëggee ndam, danay ñaan lu si combat bi. Bisimilah.
Sëriñ bi, Alxuraan moo ni faatul buyuuti min abwaabihaa, mooy ñaan Yàlla boo ci dugg da ngay jaar ci bunt ba, te buntub ñaan Yàlla seet la.
Waaw.
Sëñ bi, noo def ak seet?
Waaw, seet, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi seet. Ñun ni ñuy seetee nag ak seet yi gën a siiw fi ne nii bokkul, parce que ñun ñu ngi seetee benn saar si Alquran. Mu nekk saar boo xam ne Yàlla da ko wàccee ci Alquran, mooy wa samsi wa duha wal qamar isa talaha. Saar boobu si lay seet. Ñaareel ba mooy képp koo xam ne bëgg ma seetal la, dafay photo baaraamam bii.
Baaraam sànqalañ bi.
Baaraam sànqalañ bii. Mu photo ko, mu yónnee ma ko. Bu sooba Yàlla, incha Allah, 30 minutes danaa la xoolal say mbir, sa tey, sa suba, sa ëllëg, fii ba ba ngay dund, ba ba ngay dee, danaa la xoolal loo xam ne li ma lay wax dara du ko dindi, parce que man dama am xam-xam boo xam si ñaan Yàlla, muy xam-xam ilmu nujum moo xam ne dama ko jàng, xam ko. Nekkul xam-xam yi xale yi di foye fi ne nii, parce que ñaan Yàlla dafa bëri lu bëri lu ci nekk loo xam ne fi ne nii, maanaam ñi man ak ñi nga xam ne ñoo mën a ñaan Yàlla pour ñaanal Yàlla réew mi ak nit ñi pour ñu nekk ci jàmm, ak ñiy wax dafa bëri. Waaye seet daal, ala kulli xaal, ñu ngi ciy sant Yàlla. Képp koo xam ne woo nañu, bépp sëriñ boo mos a jëflante, buñ la seetalee dootoo seetloo keneen ku ñu mooy.
Sëriñ bi, ginnaaw seet, jamono bi naqari na, waaye am na ñoo xam ne yëguñu ko nag. Sëñ, mën ngaa dimbali nit ki moom xaalis?
Waaw, loolu gaaw naa ci lool. Am na ñetti cangat yoo xam ne dama koy defar ci ñaan Yàlla. Sëñ buur, man ni may gisee nii, imam laa. Imam laa si Medina Baye.
Est-ce que
duma koo xam ne ku ndaw la. Maanaam ñetti cangat yoo xam ne dama koy defal nit. Benn bi, su ma la ko defalee, soo ko sangoo une semaine, soo amul xaalis, soo ñëwee ma delloo la li nga ma joxoon.
Ci ñetti cangat yi, benn bi rek?
Bi benn bi. Beneen bi, dama la koy liggéeyal ndombo nga koy takk. Bu dee place nga yor di jaay, bu dee place nga yor di jaay, boo takkee téere boobu.
Boo jaayut ba wàcc, kenn du jaay. Bu am na beneen boo xam ne dama koy def, mooy téere place, ñu ngi koy wax bopp golo.
Waaw.
Bopp dañ koy sox. Buñ ci defee liñ ciy def ba pare, liggéey ko, sox ko, virde si 3 jours, ñaan ci Yàlla, libéré la ko. Nga dem def ko sa kër wala nga def ko sa place, da nga am ba da ngay tiit yow, da nga yaakaar jinne moo lay jox. Loolu xam-xam la boo xam ne Alquran moo ko wàccee. Alladi xalaqa kullu shay min al maa'i la Alquran wax, ila axiri aya. Bismillah.
Sëriñ bi, noo def ak cat?
Waaw.
Wolof nag moo ne cat bu reyul semmal.
Waaw, cat ala kulli xaal dafay topp nit ba ci bàmmeelam. Bëri na nit ñoo xam ne ñu ngi ne ci ay jafe-jafe, ñu ngi tawat, ñu ngi ne ci kaso yi, ñu ngi ne ci problème yi, cat moo leen jàpp. Parce que cat mooy loo xam ne bu xasee nekk ci nit ki, dafay dem ba da koy semmi. Te cat mooy loo xam ne moo të sëriñ ci yëpp.
Waa lu naqari din la nag.
Cat ak noob, bëri na sëriñ yuy sukk di la waatal Yàlla, waxuñ dëgg.
Mais lu waral loolu?
Waaw, parce que gis nga ki jàngut te xamut, ragal Yàlla du ko yomb. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, dañoo dimbale, yar ñu, jànguloo ñu, def si ñun xam-xam. Ñu am lim buñ doon xaar si suñ dund gi pour soog a génn pour dimbale jaamu Yàlla. Waaye cat, ala kulli haal, li ma la ci mën a wax mooy képp koo xam ne cat jaaxal na la, dem nga fu ne amoo résultat, topp nga fu ne amoo résultat, fexeel nga contacter sama numéro, ñu jëflante ci man ak yow.
Moom ci Alquran nga koy defee wala Alquran ak gàncax nga koy boole?
Dama koy def si Alquran, dama koy def si sunguf, dama koy def si xob. Man ñeenti xam-xam yi yëpp dama ko yor. Parce que man dama tukki si dëkk yu fasanti ko, wuti xam-xam. Dëkki naar yi yu si bari dem naa fi, Qahira, Maroc, Dubai. Man jaamiatu kuliya laa génnee. Dama am xam-xam yu baree bari yu fasanti ko. Te li may wax, bépp sëriñ boo xam ne maanaam yaa ngi si site bi, yaa ngi si site bi di topp buur, te nga dëkk Medina Baye, soo ma xoolee xam nga li may wax dëgg la. Bisimilah.
Boo ma xoolee xam ne li may wax dëgg la. Ba jàng jotee da nga jàngi, bi sàkku xam-xam jotee da nga sàkku xam-xam. Sëriñ bi, nopp noo koy defee?
Waaw, noob ala kulli haal mooy li te sëriñ ci yëpp.
Waaw, noob, mais noobu 72 heures, sëriñ bi, est-ce que am na?
Noobu 72 heures am na, waaye ku Yàlla nangul moo ko mën a am.
Ku am lijaaba.
Waaw, ku am lijaaba nag mu ngi dalee si nit ki nga xam ne saa bu xëyee làmmiñam dana tudd Quran lu mat 20 isib, 3 fan mu wàccee kaamil xatbu ko. Loolu si lijaaba la bokk. Loolu ku jàng mënu ko. Léegi Yàlla dafa dogal Alquran, nit ñi dañuy wax ne gaawut. Alquran moo gën a gaaw boo xamee bunt yi.
Moo sut lépp.
Alquran boo xamee bunt yi moo gën a gaaw. Xam maanaam émission bi moo ko dut xaj. Mais ku noonu danaa yaatal si ilmu nujum lu bari. Waaye comme émission bi xaju ko, dama ciy cof tuuti. Ilmu nujum moo lay wax tey yow mi ne si réew mi, maanaam boo fi jógee ko dem tukki, ndax da nga indi wala doo indi. Boo nekkee si réew mi, ndax da nga am doo am. Boo tombee benn xale bu jigéen bëgg koo nopp, jëkkër ak jabar, yaa ngi dégg, ndax dana sotti wala du sotti. Maanaam ilmu nujum moo la koy wax léegi balaa ngay bind. Loolu xam-xam ilmu nujum rek moo ko man.
Kon nit ku du ñëw rek, sëñ Babacar, ne la noobal ma rek nga nopp.
Mukk. Nit bu ñëwee ne ma dama bëgg nopp, dama lay seetal. Bu ma seetee sa biddiw ba pare, sa tabia, soo xool sa biddiw, xool sa rawxaan, xool sa tabia, gis ne yow mën nañ laa noobal, dañuy continuer liggéey yow. Bu dee
Mais gars yi dafa mel ni dañoo yor un prêt à porter ci nopp daal. Maanaam day mel rek nit ki lay ñëw rek ñu yëkk ci nopp rek. Non, si, parce que gars yi noonu lañ koy jaay ci TikTok bi. Ah, sama fas gii fasu nopp la, ku ñëw su ma la ko joxee. Sama kànnaar gii kànnaaru nopp la, ku ñëw ma jox la ko. Tey ni nga ko expliqué ni scientifiquement lii la xel gën a nangu.
Xam-xam duñ ko jaay.
Waaw, duñ ko jaay de.
Xam-xam
Dégg de, duñ ko jaay.
Alquran amul fenn fu mu tudd benn laaya ne jaay xam-xam dañ koy jaay. Bi demee ba xam-xam ñu koy business naan kànnaar gi lii, kànnaar gi lii, xam-xam mbóot la tudd.
Waaw, mbóot la de.
Mbóot la ko mag ñi tudde woon. Mag ñi nga xam ne ñu Yàlla baaxal lañ, yaa ngi dégg, nga xam ne xale yi nga xam ne yaru nañ seen kanam, jàng ba am xam-xam, ñu teg leen, nga xam ne jógee ko nañ fi, nga xam ne fi ne ñoo leen wutu, ñun ñooy xalifa Yàlla yi. Yaa ngi dégg?
Xalifatullahi fil ard.
Voilà, ñun ñooy xalifa Yàlla yi. Li xalifa Yàlla nag tey boo ko waxee ñu baree bari dañ cee xaatir lu bari, mais xalifa Yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi ne si lu baax, Di ko ut. Mais ala kulli haal, li ma la mën a wax si noob mooy, li ma la mën a wax si noob mooy, sëñ buur, noob képp koo xam ne woo nga ma si ba ma tomb ko ba jëflante seeg yow, yow dootoo noob.
Ku jabaram woon ginnaaw ba ñibbi seen kër.
Si ñooñ ci laa gën a aay. Ki nga xam ne jabaram dafa wan gannaaw dem seen kër, ñu régler régler mënta sotti, kooku bu ma wooyee, bu ma ko tombee, bu ma ko liggéeyalee, billahi lesi dootu ñaan.
Bu dee
Danaa ko noobal, dëjal ko si biir kër gi.
Ba dootul bouger.
Da koy teg tànk.
Bu dee jabari tubaab la nag, ndax am ñoom seen jabari tubaab yóbbu nañ leen ci yoon, wan leen ginnaaw te bëggatuñ ñoom.
Ala kulli haal, ci bépp fànn, déggoo ma ne la man dama doon tukki. Man fu ne dem naa fa si àdduna bi di tasaare suma xam-xam. Nekkal tubaab, nekkal naar, ak koo mën a doo, si ñooñ laa gën a ay.
Man damay dégg ñoo no tubaab ba gën a jafe nag.
Loolu ku xam nga ko amul xam-xam lu mu layee dafa bari.
Ndax nit de nit rek la de.
Waaw, waaye bu la Yàlla dimbalee nga yor secret yu wér. Yaa ngi dégg, maanaam lépp loo xam ne wóolu nga ko, soo ko si ñaanee Yàlla suñ borom mën na la koo defal.
Sëñ Babacar, soxla riyaada ngoy faje xëlwa bu ci gën a gaaw?
Waaw, ala kulli haal, comme nit ki ni mu bëggee rek. Xam nga am na ñoo xam ne sénégalais yi, am na si ñoo xam ne dañoo bëgg léegi jooni jooni.
Jooni jooni mu gaaw léegi.
Waaw, ñoom loolu lañ bëgg, dañuy soxla alal léegi léegi. Kooku boo soxlaa alal léegi léegi, dama naan la mbaa mën ngaa joxe alal ju bari.
Na ko jar.
Waaw, boo ma joxee alal ju bari, danaa la defal riyaada 3 jours. Bu ma la dugalee xalwa, bu ma génnee sa soxla day faju.
Ak soxla si ñu mën a toll.
Soxla si ak soxla bu mu mën a doo, aajo bu mu mën a doo, bu doon nit dafa feebar ba tëdd hôpital, ñu xool ko sax ne kii ndëg Yàlla tere dafay dee, bu ma jotee si soxla bi mu jóg dox ko soxlaa bi.
Waaw, Yàlla de dara rëyul ci moom.
Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Ñàkk xam Yàlla la rek.
Dëgg la.
Waaw, ñàkk xam Yàlla. Sëriñ bi, ci question bi may jeexalee. Suñu mbokk Gambie yi nekk bitim réew sonn nañu trop ci problème mu kayit.
Waaw, kayit ala kulli xaal moom dañ ciy liggéey ci fànn yu bëree bëri. Comme dañ ciy liggéey benn jaaro. Jaaro bi nag ala kulli xaal tey mënuñ ko présenté. Mais jaaro bi moom ku ko takk, barki de moo njaay laa si am benn client boo xam ne Espagne la nekk. Semaine laa ko jox, mu dem rendez-vous, ñu jox ko kayit.
Jaaro boo ko takkee kenn du la gàntal.
Ne suma téléphone bi.
Kenn du la gàntal boo ko takkee.
Wallahi, jaaro bi ku ko takk te am rendez-vous.
Waaw.
Ku ko takk te am rendez-vous laa wax. Mais ku amul rendez-vous, xam nga am na ñoo xam ne moodu moodu yoo xam ne amatuñ rendez-vous, mooy ñi nekk Amérique wala gi amatuñ benn rendez-vous. Mais képp koo xam ne takk nga jaaro bi am rendez-vous, ah yaa ngi dese say rendez-vous, boo demee rendez-vous ñu jox la kii. Même ki nga xam ne dafa bëgg a tukki fii sax, ñu koy renvoyer visa, bu ko takkee bu demee ñu may ko visa ak réew mu mën a do.
Allahu akbar.
Waaw, ak réew mu mën a do.
Sëñ Babacar, kontaan naa. Looy tàggoo?
Waaw, sant Yàlla beneen yoon. Wa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Ñu ngi kontaan bu baax. Di ñaanal Sénégal gi yëpp Yàlla def fi jàmm. Képp koo xam ne sénégalais nga génn nga nekk nga ci biti di ut, Yàlla suñ borom jox la. Di ñaan Yàlla yow Yàlla defal la tawfiq.
Amiin wa yaakum.
Ba bi jaay nabi rasul, bi jaay Mawlana Cheikh suñ sëriñ radiallahu anhu. Yal na Yàlla defal ñu ko. Wa ma tawfiqi illa billah, wa ma zalika ala llahi bil aziz. Asalaamaaleykum.